Ayca am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm. Mbokk internet yi, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Lu doy waar bu amee ñu indi ko. Démb nag, mbokk internet yi, gis naa seeni ay intervention. Li xewoon démb vraiment lu doy waar la, mooy ña nga xamante ne si jàpp nañ leen nag ca Kër Massar ñuy jouer porno. Nee naa leen nag bu nekk dégg nañ ko fi, lu nekk xew na fi, mais loolu moom sincèrement man de mosuma ko fiy dégg ci Sénégal, wax fa dëgg neex Yàlla. Muy ay nit yu nga xamante ne si ils sont des musulmans nés, maanaam ay kër jullit la ñu juddoo, mais du ma ni ay jullit lañ parce que affaire yi si xol la. Ñoom ci seen jëmm turu jullit la ñu yor, ñoo nekkoon di def loolu noonu, nekk ay acteurs, ñii di filmer, ñii di jouer, ñu koy envoyé ñu nekk Europe, ñu koy dugal ci seen ay chaîne di ko alimenter, après ñu leen ciy fay. Nit ñi di wàcc sur le terrain di dem di recruter ji ay nit, ay nit yoo xam ne dañu réer, ay nit yoo xamante ne si voilà dañu sonn, nekk ci situation, ñu leen ciy forcer di leen si dugal. Xam nga bu ñu paree aussi des fois ñu di la ci santañ naan la ñëwaatal, soo ñëwaatal sa vidéo mun nañ koo dugal, parce que ñoom seen vidéo làkkuwul woon. Ñoom ñooñu noonu di acteurs principaux yi, mooy ñi nga xamante ne si seen jëmm ñoo orchestré yëf yi. Ñoom ñooñu dong ñoo doon masqué wu, ñu ci des ñëpp kenn daawu ci masqué wu. Mbokk internet yi, ba tax na en tout cas mosuma dégg lu doyee nii waar, waaye nag mbokk internet bi mu indiwaat tey, wax fa dëgg neex Yàlla, doy na waar. Parce que nag Sénégal, ku ne xam nga ni que dañu nekk dëkk boo xamante ne si dañu ni dañu gëm Yàlla, mais ñu ko ci wóolu bariwul. Sincèrement, ñi si wóolu suñu borom bariwul, te Yàlla nag da nga koy gëm ba pare nga wóolu ko sincèrement. Mbokk internet yi, mbir mystique bari na ci réew mi, bari goo xamante ni si nii keroog fii yàggul dara laa leen fi indil kuñ ci nax lu ëpp 60 millions. Lan lañ ko naxee? Mystique. Yow yaa ngi suturlu, macha Allah, yaa ngi yor sa entreprise muy prospérer. Waxuma la bul ñaan cat jóge ci, waxuma la bul ñaan kenn bañ la mënal dara, parce que nit ñi des fois dañuy soxor, bëgg la yàkkal. Man loolu je suis parfaitement d'accord. Mais mbokk internet yi, mu ni la su ma la joxee lii ma lay jox ba nga sangoo ko, say mbir jëppet lay def, maanaam tàq rek lay def, dootul fayati. Mu xulli bati, ah, mu ni ko lii ngay am nii mën nga di am triple bi par weer. Mu ni ah, liggéey moo koy maye. Mbokk internet yi, du leneen. Ndaw si gëm ko, te mu ngi yoroon entreprise, macha Allah, di ci suturlu, denc ay millions wam. Mais nag cupidité bi ñuy wax, ñàkk a doylu, plus on en a plus on en veut, boobu moo taxoon mu dugg ci lu mu xamul. Ba mbokk internet yi, waa ji jël numéro sëriñ jox ko, ndeke waa ji ci jëmam muy sëriñ bi. Mu tourné woo waa ji ne ko diwa ma booleeg yow, ay ñaan laa soxla. Waa ji wuyu ko ne ko dama lay jox ay cangat, lii mos dooli lu tudd, dama la koy may sax nag, jëlal nga essayé. Mu jël essayé, tàkkali ko sagoom. Waa ji di ko laaj xaalis, di ko laaj, di ko laaj, ba daanaka fayit sax la gën a jege ko taxaw di ko laaj, muy génnee di jox, parce que boobu tayu ko woon, mu ngi nekk nag sous hypnotise. Mais nag li ñu naan lu dul dëgg du yàgg. Ba pare ndaw si tourné di ko booleeg ay mbokkam. Moo tax ma ne leen mbokk internet yi, ay saafara, ah, ay téere yoo xamante ni si xaw ma la ci aadama, xaw ma la ci awa, nga naan ma kaay ma boole laa ko sëriñ, dafa wóorul, dafa wóorul. Bu ngeen bëggee ay ñaan, am na ñu fi nekk ñu Yàlla baaxal, ñu nga xam ne seen xam-xam sell na, ngeen dem ñu ñaanal leen te Yàlla tax, te ngeen ñaan lu baax te bàyyi ñaan lu bon li ngeen di ñaan, wala boog naa baax li nit bon le, loolu mënoo koo am di avancer, loolu mënul nekk. Booy ñaan da ngay ñaan yow nga avancer te ñëpp gis ci seen bopp aussi tamit. Bu ko defee say mbir Yàlla mën koo daal di ful. Mbokk internet yi, ndaw si 52 ans la, maanaam 52 at, mu ngi dëkk biir Touba. Moom nag dafa amoon peut-être ay problème wala nag ci wàllum liggéeyam ak yooyu noonu, préciser wuñ exactement, mais daal soxla na ne que moom yaramam dafa soxla sangat. Mu jug dem ci ab sëriñ. Léegi nag daf ci am ay sëriñ yoo xamante ne si nii booy sangu, buñ lay jox dara naan la sangul, dañ la naan taxawal fu kawe par exemple pour nga mën a yëkkatiku wala nangam ak sàngam. Bu ngeen gëstoo di ngeen xam li ma leen di wax. Wala des fois ñu ni la je sais pas, li sangat bi boo koy sangoo waroo laal suuf ak yooyu noonu, n'est-ce pas? Léegi nag bi mu demee, sëriñ bi ne ko lii da nga koy sangoo, mais boo koy sangoo fu kawe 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 ngay taxaw nga sangu ko mu wàcc. Bi ñu ko waxee loolu, moom Emo Fall la tudd, moom marchande la, maanaam dafay jaay. Ci noonu moom si jëmmam mu dem nag ca balcon ba taxaw fa, jël li nga xamante ne si mooy saafara bi pour sangoo ko ngir dindi nee na li ne si yaramam, wala boog ngir yokk ful li nga xamante ne si moom lay am ak sus néew. Nee nañ mu dem. Bi mu demee, mbokk internet yi, daal di yéeg ci balcon bi, jël yëf yëg yu ni mel yëpp, daal di fas yéene jee sangu, daal di sotteeku. Bi mu sotteekoo, ndox mi peut-être tooy, mu tarxiis daal di daanu.
Bi mu daanoo ci balcon wu premier étage bi la jógee, daal di daanu ci rez-de-chaussée bi, maanaam foo xamante ne si rez-de-chaussée, ëtt nii, premier étage, deuxième étage, mu xawee ko ci deuxième étage bi, daal di wadd ci li nga xamante ne si mooy rez-de-chaussée bi. Bi mu daanoo, mbokk internet, dafa faatu, dafa gaañu. Bien sûr, bien bain mystique bi ci loolu la mujjee, ci musiba boobu moom dafa mujjee nag daal di faatu. Li nga xamante ne si ne nag mooy corps la ñu fa jëlee, parce que sapeur pompier yi woo nañu leen, mais bi ñu leen di woo ñuy ñëw, fekk nañu moom ñàkk na bakkanam et que c'était trop tard, kenn mënatu si woon dara. Mbokk internet yi, ñu jël daal di l'évacuer ca morgue bu l'hôpital ngir daal di amal autopsie, xool exactement lan la. Est-ce que ba mu ko sangoo aussi tamit kiiwul woon? Est-ce que autopsie dina gis loolu sax? Je sais pas moi, bu dee affaire mystique la, parce que dañ naan mbirim mystique hôpital du ko gis, attention. Léegi bu fekkente ni daf ko sangoo, xel mi moo dem wala boog glissade kese la, wala lan moo waral exactement ba mu daal di faatu fay laaw. Léegi nag point bi ma bëgg ñu waxee ko mooy lan la en fait lu ko fi jar? Xaalis la li ñuy daw ñun, Yàlla nañu ko fekkee. À chaque fois loolu la ñuy ñaan, li nga xamante ne si ñu ngi ciy sonn di ko daw di topp ci ginnaawam, Yàlla nañu ko fekkee sincèrement, te muy lu gën si ñun, parce que nit mu ngi yóotu dara à chaque fois lu si ëpp, te fekk ni que gënul ci moom, te fekk ne que buy ñëw ay musiba kese lay daal di àndal. Gis nañ ko fi ba taay. Mais nag li nga xamante ne si nii moo ci am nii, muy nag dem di fuuli ji sa am-am, wala nga dem di yokk ji sa bayre, ñu naan la foo romb da ngay saf nit ñi, foo romb nit ñi dañu lay daal di bëgg defal loolu, wala bokk loo yor day gën a ful, wala loo jaay dafay daal di jar. Loolu man je pense que ni mu ngi ci loxol suñu borom. Li ma wax sànq rek nag, dañuy gëm Yàlla di ko jaamu te duñu ko daal di wóolu, alors que nag bu ñu ko wóolu woon tey jii amana lii nii yëpp nag du am. Weddiwu ma nag am na ñu nga xamante ne si suñu borom may na leen, parce que nag suñu borom boo ko génnee ci jaam ji dara du ci des, n'est-ce pas? Li mu am moom du la ko jox directement, ci biir jaam yi la la koy joxee, ñooñu ci la koy jaarale en fait, ñooñu noonu ñoo la koy jox. Weddiwu ma loolu, mais nag des fois yenn yi dafay nekk obsession. Boo ko xësee ba tàmm, loo yor ni xaaral ma daw ci ab sëriñ mu fulal ma lii, xaaral ma daw ci ab sëriñ, njabootu jàmbur bu ñu raw sama njaboot, xaaral ma daw ci ab sëriñ ndax sama kër gi lii, ndax sama kër gi laa. Da ngay dem ba yow da ngay jàpp ni que yow tey ji sa kër gi bu coow amee sax fi mu toll nii, il faut nga dem ci ab sëriñ pour mën a calmer affaire yi, alors que boo woote woon nit ñi ñu toog ñu waxtaan, dinañ génne li nekk seen xol yi, trouver li nga xamante ne si mooy consensus. Yenn gëm yu ëpp yi ci sëriñ si dafa daal di ëpp, te nag jamono ji daanaka sëriñ yi bareetuñ. Sëriñ yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi làkkatu, ay charlatan ñoo fi bari, ñoo xamante ne si ni xam-xam bi mooy li ñu naan juddu tey dox tey, juddu tey raam tey dox tey bëgg a daw tey, maanaam ñoo xamante ne si xam-xam bi dañ koo saax-saaxee peut-être, wala bokk doo sax comprendre en fait fan lañ jëlee xam-xam bi, xëy xëy ne la ñoom ay sëriñ lañ, parce que da nga leen di gis du coq à l'âne, ñu jékki-jékki nekk fi nii lii nii, nga xëy xëy gis leen ñu nekk ci TikTok bi, nee nañ yeeyaay ay sëriñ lañ. Du ñëpp nag bien sûr, mais loolu moo ci nag daal di ëpp. Mbokk internet yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Li nga xamante ne si ñu ngi koy wuti ci sëriñ si, mbokk internet yi, nay nekk lu nga xamante ne si daal lu ko jar lay doon. Mais un deux nga daal di dem ci sëriñ, foo tollu nag da nga koy daal di gis tàmm nag laago la, boo ko xësee ba tàmm, mbokk internet yi, di nga ci bëgg génn mu daal di lay të. Kon nañu def très attention. Kii nag faatu, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko taxaaree ko aljana. Vraiment nag gisuma li nga xamante ne si mooy utilité bi, lan moo ko fi jaroon nag lu ni mel, di sangu ba nga faf yow daal di daanu ci li nga xamante ne si mooy balcon, xaawee ko foofee noonu, xaawi sa sutura, daal di ñàkk bakkan nit. Loolee lu métti la. Ki ma leen wax ni tamit dañu koo nax, yàgg nañu fee nax ay doomi aadama, surtout nag ñi nga xamante ne si commerçant yi la. Commerçant yi dañoo dem ba jàpp ni, wala bokk ñu ci bëri ci ñoom dañu dem ba jàpp ni que pour seeni mbir fuul wala pour seeni njaay dox, il faut l'intervention d'un charlatan, maanaam il faut sëriñ si jug si def si ay ñaan, def si ay sangat ngir utal la li nga xamante ne si mooy ay bayre. Mbokk internet yi, commerçant bi am na kuñ fi naxoon lu ëpp 35 millions. Kooku dañ ni ko boo ma joxee loolu, am naa mercure rouge, mooy yooyu noonu jinne yi di utiliser, te mën naa la cee defaral luxusal la ci valise ub xaalis, waaye danga may jox tàngam. Ma ne la waaye yow kay tàngam bii ma lay jox, maanaam sàngam sii ma lay jox ci xaalis, yow kay soxla woo ko, comme mën ngaa luxus xaalis, doo luxusal sa bopp. Ma gis ni yow milliardaire nga, soxla woo dara. Bu fekkente ni danga may may nag, ma xam ne yow am nga, danga may may, mais di ma laaj xaalis bu lew pour tourner defara ma xaalis boo xamante ne si ay jinne ñoo ko moom, loolu logiqueul, n'est-ce pas? Kooku mu këppatal ko, defar valise xaalis ci kanamam, luxus ko gi mu gis ko nii rek. Kooku tamit tàkkali kook sagom, mu ne ko soo ma joxee 35 millions dinaa ko def 1 milliard. Mu jox ko 35 millions, kooku daw.
Kooku daw dem, parce que xam nga ni lu tax mënu ko. Xaalis boobu amaana bu fanaanee dootoo ko gisaat. Xaalis boobu amaana bu fanaanee mën na seey wala mu jàll feneen, wala yow ci jëmam boo ko utiliser mën na bañ a baax ci yow. Mbokk internet yi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Waxuma bu kenn ñaan du, waxuma bu kenn dem ci sëriñ, waaye daal na nekk lu nga xamante ne si nii vraiment lu ko jar la, ak nga xam aussi tamit la nga xamante ne si rek moom nga fay daal di wut. Ay ca bu dee am ngeen ci expérience bu ngeen dund rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Kuñ ci mës a nax, kuñ ci mës a arnaqué, wala ñu wax la ci loo xamante ne si yow lenn la ba leer Yàlla ni du dëgg, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñi nga xamante ne si yéenay topp actualité bi. Ku ci mel ni Aganis Kori, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom rakku Kevin la, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Ait Lo, maa ngi lay ziar aussi. Mame Marie depuis Maroc, maa ngi lay ziar. Mame Marie, naka kan bi? J'espère que yaa ngi dem di seetaani match yi, di ñu supporter bu baax a baax. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Clarisse Diatta, Ousmane Baro aussi, Ousseynou Wade, Général Ba, Yeli Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, bind leen ma ci commentaire yi li nga xamante ne si ni rek yi nañ ko ci xalaat, muy lu ngeen dund ci expérience wala dara, waaye laa ngeen bind ma seen tur ak seen sant ci commentaire yi. Ku ko defee rek ñu mën di leen di nuyu. Aïcha Debba moo nekkoon ci technique bi, ma di ko ziar bu baax a baax, di nuyu la DG Sey la teexa. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.